Jërë ngeen jëf mbokk internetu Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, yéen ñi nga xamante ni saa su ne yéen a baaxoo di nu topp ci Sénégal 7 ci lépp loo xamante ni actualité la, waaye lépp loo xamante ni ñeel na réew mi, lépp loo xamante ni bëgg ngeen ko xam ci Sénégal, Sénégal 7 di leen ko indil saa su ne, ngeen fier di ci ànd ak moom. Tey nag nu ñëw fii nga xamante ni mooy Kër Massar, ñëw seet suñuy mbokk yoo xamante ni Cité Sotrac la ñu ñëw nekk nii si suñu ay biiru mbokk yoo xamante ni suñu ay mbokk julli lañu, waaye suñu ay mbokk taalibe lañu yu jugoon demoon ci woote bi Serigne Touba woote woon ci tukkeem gi ca Touba. Ay dogal tàbbi ci ñoom, muy ñaar ñoo xamante ni mën na ni ma ay mag ak rakk lañu. Tey dogal yooyu bi mu tàbbee ci ñoom, ñu ngi nii kenn ku ne gis ngeen li nga xamante ni moo leen dal. Ki ci gën a mag benn tànkam dindi nañ ko, ki nga xamante ni moo toog ni sama wet di Baye Sall di sama sëriñ, ñaari tànkam dindi nañ ko. Tey nu fas yéene ànd ak ñoom mbokk yi, waxtaan ak ñoom, ñu nettali nu tuuti li nga xamante ni dund nañ ko ci accident bi nga xamante ni dal na leen ci yoonu Màggal Tuubaa gi. Baye Sall, ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoog mbokku internet yu ñuy seetaan.
Salaamaaleykum, maa leen nuyu.
Noo sant Baye Sall?
Diop.
Diop nga sant. Baye Sall, dañu bëggoon nga ñëw ak ñun tuuti ci li nga xamante ni dund nga ko ci bi nga demee di màggali Touba, ci accident bi nga xamante ni am na ci yoonu màggal gi. Lan nga nuy wax ci accident bi?
Boobu ci jumaa ji lañ jóge di ziyaare.
Ziyaare ngeen ba pare?
Waaw, may ànd sama maam ba ñibbi, ñu def sax ci yoon, fekk boobu chauffeur bi mu ngi doon daw lu ko neex.
Daw lu ko neex.
Te boobu nag ñu ngi dem ba egg, ñu ñàkk suñu tànk, oto bi këpp.
Oto bi këpp. Choc bi yow bi muy am yëg nga ko wala yëgoo ko?
Yow yëg naa ko, te boobu man sama tànk daggul woon.
Booba sa tànk daggul woon. Bi oto bi daanu yëg nga ko?
Assane laa doon xool.
Booba Assane nga doon xool.
Bu may génn sama tànk bi daal dagg.
Après sa tànk daa kepp.
Mu jéem xëcc ba sonn, affaire daal tànk yi daal di bàyyi daal xëcceeku.
Daal di rocceeku.
Daa jàppee fi.
Mi ngi metti wala du metti?
Du metti.
Du metti. Boo tëddee guddi di nga sentir douleur wala?
Waaw.
Day metti.
Te noonu su ma tëddee du ma mën nelaw.
Doo mën a nelaw. Kañ ngay faral di nelaw?
Ngoon gi wala suba gi.
Ngoon gi ngay faral di nelaw. Tey sëñ Sall, ñan ngay waxal nu ñëw dimbali la, jàppale la ci li nga xamante ni dal na la sa ñaari tànk yi?
Marème Faye Sall.
Faye Sall ngay woo.
Ak Macky Sall.
Ak Macky Sall.
Ñu dimbali ma. Ñu mën utal tànk.
Ñu wutal la ay tànk.
Instant bi maa ngi doon jàng, fekk na instant fekk na maa ngi jàng di football.
Di football. Ban classe nga doon def?
Man CP.
CP nga doon def. Football aayoon nga ci bu baax.
Te boobu nag man nag dama bëgg ay tànk pour Marème Faye Sall ak Macky Sall ñu dimbali ma.
Marème Faye Sall ak Macky Sall nu ñëw dimbali la. Tey boo toogee lan moo lay manqué ci génn gi nga daan génn di fowi ak di dem say morom? Boo toogee ndax doo sentir loolu manqué la?
Ok, xale yi fi ñëw bu ñibbee te damay wét te kër kenn du fi nekk.
Mi ngi noonu mbokk yi, lu daw yaram la. Baye Sall di ko xamante ni sax at yu néew la, 12 ans, 12 ans da daan génn dem ci ay moromam ni mu leen ko waxee, daan foo ak ñoom. Tey gis nga mi ngi ni toog benn place, ku ne xam na ni xale bu tollee fii il faut mu am muy def yëfu jeunesse. Tey mi ngi nii toog mënatul dem.
Gis ngeen tey li mu wax, woo na ñi nga xamante ni mooy président de la République, woo na tamit Marème Faye Sall ci ni mu ko xamee ci social ak def loo xamante ne lu baax la. Tey Baye Sall mi ñëpp ko ma war a mën a wuyu si, muy Marème Faye Sall, muy Macky Sall, muy ñi nga xamante ne ñi ngi ci Sénégal di def lu baax. Kii dañu war a ñëw wuyu si ko, jàppale ko. Tey ñun ñiy toog nii ñi ngi dund loo xamante ne lu metti la, mais mënuñu ci dara. Tey buñ ko mënoon, ñun ñoo koy def. Muy loo xamante ni lu mat a bàyyi xel la. Nanu ñëw jàppale ko bu baax a baax a baax, jàppale famille bi, parce que ñoom it dee nanu booba léegi, tëddunu, lekkunu, naanunu, lépp lu nu am dem na ci.
Koñ bi yëpp ndox la, pour nga dugg ci biir kër gi sax il faut nga xuus doo koy dugg si biir kër gi. Waaw, te fajoom des fois mu toog 3 jours, 4 jours doo koy dem principal faju. Waaw, pansement yi daal day xaw a diire quoi. Waaw, te des fois affaire bi da koy sonal trop, guddi gi du nelaw, benn tànk bi day affecté, yax bi dafa génn quoi. Waaw, te xam naa faj bi ñu ko fajoon njaare moo baaxul. Waaw, benn tànk bi dindi nañ ñaw bi, mi ngi commencé muuru, mais benn tànk gauche bi yax bi day gën di génn parce que amul yàpp bu ko téye, yax bi day génn nii rek. Waaw, loolu moo koy sonal.
Ci wàllu faj bi, ñen ñoo ko jël en charge muy faj?
Kenn jëlagu ko en charge. Dañoo am suñ benn dëkkandoo bu nekk fii principal lay liggéeyee, des fois mooy wax ak benn collègue am ñu dem foofu mu defal ko passement, ñu ñëwaat toog. Waaw, noonu la ñuy jàppoo.
Donc ci wàllu médicament yi nga xamante ne ordonnance la, naka lay demee?
Waaw, ordonnance yi moom ñun ñoo koy jënd ak ñi nga xamante si ni ay dëkkandoo lañ, ñooy ñëw seet si ñu. Des fois ñu sànni leen 1000 francs, des fois ñu sànni leen 2000, loolu la ñuy dajale jëndee ko ordonnance.
Léegi ngay def ban appel ngay def?
Waaw, ku ñu dimbali rek te xam ne ku ne siiw loo lekk doo mën a yóbbu sa malade di ko faji ak kaa bu mu toll nii nii, wax dëgg Yàlla, mais ku ñu dimbali rek lañ bëgg te Yàlla tax. Waaw, parce que amuñu quoi.
Am na benn association bu tudd Al Nasru boo xamante ni ñoom Touba la ñu nekk. Ñoom seen association bi li mu wundu mooy di jàppale ñi nga xamante ni dañu loru ci yoonu màggal Touba gi, ñu mel ni ñuy def ay choc. Ndax ñooñu dégg ngeen leen wala ñëw nañ fi?
Déggaguñ leen, ñëwaguñ fi. Waaw, te ñu ngi leen di woo nag, bëgg ñu jàppale ñu trop, jàppale ñu trop. Ay mbokk taalibe lañ, ñu ñaan Yàlla ñu dimbali ñu rek te Yàlla tax, ñu jëm Serigne Touba.
Yow kañ nga yëg choc bi?
Vendredi.
Vendredi la.
Maa ngi tëdd di nelaw, ay 6 heures du matin lañ ma woo ne ma sa rax bi dafa def choc ak sa doom bi, mais garaaw, ay blessure lañ am ak yooyu. Ma toog ba ay midi, une heure, ma woowaat leen, ñu ne ma noo génnaguñ, mais kenn ki dañoo dagg suuf tànk bi. Ay 3 heures daal lañ ma woowaat, mujj ma wax li ne si ñoom, ne ma kenn ki dañoo dagg tànk bi, dépassé na genou bi, Sëñ Saliou dañoo éliminer ñaari tànk yi. Waaw, après affaire bi métti ma trop quoi, mais après ma delloowaat lépp suñu borom te xam ne mënoon nañ doxi tànk caaxaan ba leneen fekk leen ci. Xëy na Serigne Touba moo woote, ñu dem di ko teewale ji, lii fekk leen ci. Ñun alal Serigne Touba lañ, lu mu soxla si ñun na ko jël. Barki Serigne Fallou, billaahi moo ñu moom, ñun lu mu soxla suñuy cër na jël lépp, barki borom Touba. Amuñu leneen, gëmuñu leneen lu dul Serigne Touba.
Muy lu daw yaram loo xamante ni boo dugg see ci kër gi di nga xamante ni dugg si nga ci kër jullit, kër goo xamante ni ñoom ñëpp ñi fi nekk nangu nañu dogal yi nga xamante ni dal na seen kaw, ndax doxuñu woon ay tànku caaxaan, dañu jugoon doxali Yàlla, dañu jugoon defi loo xamante ni lu Yàlla gërëm la, ba dogal yi daal di tàbbi seen kaw. Yaay booy, ci yow laay ñëw, maa ngi lay nuyuwaat bu baax, di la bàyyi nga nuyoog mbokku internet.
Maa ngi lay fay bu baax a baax a baax a baax, di delluwaat rek di santaat Yàlla ak yonent bi Sëriñ Touba, di delluwaat di sant Yàlla ak yonent bi Sëriñ Touba saa su ne nag, saa su ne nag su ma julleet di ñaan di ko sant saa su ne. Léegi nag lii natt la bu Yàlla teg, Yàlla rëdd na ko seen jee, bind na ko, gis na sunu judd. Nun ñii di seen i ndey ak seen i maam ak seen i baay ak xam na fu noo mujj. Comme nag Yàlla dogal ne lii dañ ko sant sunu boroom, ndax noo ànd ba jumaa ja moom ak magam kii ak Baye Sall, mu ne ma maam siyaare nan ba pare, waaye maag Assane noo ngi dem sama kër, sama siyaare turoon, sama xabru turandoo, ñu siyaare ko. Man ko bu ngeen paree ngeen génne sa buntu góor ña, xaar ma man ma siyaar ji bërëbu sëñ Fallou moo ma dese, bu ko defee léegi sunu ànd ñibbi. Mun ma waaye sama doom bi Assane ni ma yaay ñu nga noonu de, jumaa ji sone na, nodd na, te foo toll yaa ngi ak njàpp, te nga julli soog a dem. Ma ne ko comme léegi nii fii dafa xat, boo toogee di julli wala dara ñun la jógal, bàyyi ñu dem kër ga rek ma julli ji. Mun ma waa kon ndax su ma demee ba kër ga man ma julli. Boobu nag laa dem Ndindi sama kër doom, ma tëdd tëdd ba guddi, màggal gi ñi màggal nii si guddi gi si fajar gi, Ñu woo ma, fekk sama sët bii toll na moom di ko fekk tëdd ak man nii toog. Ma ne ko jógal, bëgg nga xaalis, looy wusi fii? Mu ne waxuma la loolu, waaye dama wax ne Assane ak Baye Sall dañoo def soog. Ma ne ko yow doo wax jàmm tey si raw ku la ko foo ko wax. Mu waaye dama dégg ñuy sapeur di téléphone si mbedd mi, ma dégg ñu naan i noonu. Yaayam daal di may woo, sama doom bu jigéen bi daal di may woo ni ma yaay, xale de dégg naa kii jabaram woo ma ne ma Assane ñoom ana ñu. Ma ne ko ñoom si fajar lañ fi jógee woon. Nekk moom xëy na léegi yëg na ko te ñun yëguñu ko. Mu ni pat, mu toogaat ba yàgg, gone gi ñëw wax ma ko. Ma ne ko ah Assane ñoom boobu ba léegi si yoon wee xat de. Sama doom bu jigéen bi woo ma ne ma gone yi dégg naa dañuy def soog, waaye yaay garaawul, ndax neen ñu Assane fii sol dàll bi rek moom moo dagga, moom la ñuy dindi baaraam yi. Nekk ñoom it waa hôpital yi leer la guñ leen dara, ndax ñu ngi leen di sawe ji, yóbbu ñu leen bolok. Ñi ñëwoon ni ay magu nijaayu kii ak sama doom ak sama kii doomu baayam ñu ngi toog, dégguñ ci dara. Ñoom ñu jàppante rek di leen yóbbu di dem ak dikk. Ba yàgg ma woo leen téléphone, ñu leen yéen lii ñuy wax mbaa jàmm la? Ñu naan noonu daal yaay mais xamaguñ si dara, ndax ñu ngi nuy romb rek, waaye ñu ngi dem ak dikk, dem ak dikk, waaye waxaguñu dara. Ba sa suba ga ba ñaari fan sax man leen yéen xale yi kon xanaa dafa garaaw ndax génn guñu. Ñu door ne ma Assane ñoom day, Assane day nee nañu xippi na, xippi na, yeewu na, waaye ñu ngi ko yóbbu nag sa lal ya, waaye si weer rek lañ ko séenee. Man ana Baye Sall? Ñu ne Baye Sall si la ñu ne ñoom ñu ngi si ba tey. Ba mu toogaat toogaat ba ngoon nga jot, ñu ne Baye Sall moom it yeewu na, waaye kii ne leen comme yeewu nañu sama lal ak lalam, ndax sama doomu magata maa ko ufoon te bëgguma bu xippee na ma xool lu Yàlla dogal nu xam ne loolu la, waaye bëgguma sori ma. Ñu ne ko li nga bëgg ñoom hôpital doog yoon ko li nga bëgg rek lañ lay defal, toogal mu ngi nii. Ñu ngi ngeen jàkkaarloo ñoom ñaar. Ba nu ñëw léegi ñun ñëw nu ñëw nu ñëw ba yàgg ñu woote waat daal ni tànk bi day Assane day. Ma leen Assane dagg-dagg bi dagg-daggu lan la, baaraam la wala lan? Ñu ne ma dànk bi la ñu dagg katit. Ma ne dagg katit? Ñu ne waaw. Ñu ne Baye Sall, ñu ne moom itam ñaari tànk yi ñu dagg katit. Sama din sépp tukki, ma dellu si waat si Yàlla, xam ne loolu la Yàlla dogal, ndax bu ñu ne woon tey jii ña nga sa diggante Bambey ak Njaaréem, kaa leen dindi margo yi ngeen xool seen néew, dara lan ci mënul, dara dara lan ci mënul, lépp lu ko teg si loxo sunu borom bu tedd bi. Magu kee mooy yaayu xa kee Baye Sall, mu daal xale rek la, mu daal di ni ma léegi ànd ak magam ni ma nan dem. Bu nu ñëwee fekk naa papam beneen bi ñëw toog ak médecin yi, ñu woo Xaadim, papam ni moom mënu dem tiimu leen, waaye ñu ne ko fokk nga dem ndax mënuloo toog rek si demuloo. Mu ne moom mënul fexe ba tiimu Baye Sall, ñu forcé ko ba mu ñëw. Keroog bu mu ñëwee ñu fekk ñoom ñëpp ñu toog, ñu naan Baye Sall fekk boobu ñu ngi si sonn coono, ndax ñu ngi leen sampay butéel, kii ngi def fët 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 fët, kii ngi jooy di jooy di jooy ba ñu jox leen garab ñu nelaw. Ba ñu yeewoo noonu xëpp ñu gis ñu naka ma ñëw rek mu ne ma yaay xool lii la Yàlla dogal de rek. Ma ne ko Assane sant Yàlla, lii boo si demoon tax tey jii bu ko Yàlla dogalee ak Sëñ Tuubaa rek moo la taxoon di jóg, te man xam naa lépp àjjana nga jëm. Bi lii laa ko si tegal daal di du mooyu sama rongoñ sax waddul, sama xol a jeex. Mu toog mu ne ko Baye Sall néegu ma sax dindi, ñu ngi ko sànq mu ne ñaaw, néegu ma sax dindi morso bi ndax day ni ma ñaari tànk yi. Mu tëdd nii, ma daal di toog, yaay ji ni moom dafa dem mukk di gis doom ji ndax loolu ñuy naxanteeg moom di ko naxanteeg ba mu ñëw. Moom ak ngëm loolu nag moom it Yàlla première bi ba ñu nee dagg nañ dafa jooy si kër ga, waaye bu mu ñëwee dafa ànd ak ngëmam. Sama doom bu jigéen ba nekk fa nga xam ne fa la ñu daloon nag di bëgg a rey boppam, moom ni moom du dem mukk hôpital bi di gis kee. Bu mu ñëwee si hôpital bi muy bëgg a ñibbi lañ ko ne ñëw rek nga xool leen te dem. Mu nii nii rek ni mënul xool Baye Sall ak Assane. Léegi nag ndimbal leen di si ñaan ñii kii da daan jàng, xale yi dañoo ñëw si kaw lal bi fekk mu naan yaay jox ma samay tànk ma ànd ak xale yi, da koy wax yaayam, yaayam naka léegi say tànk ñëw. Morom yi seen dëkkandoo yi baax lool, seetaan nañu ne ñoom it benn yoon lu ñu am rek bokk ko ñun. Léegi ñu jóg indi xale yi ñëw, mu ne ko boo wàcc cité demal soog sa Baye Sall nga di ko wéttali, moo koy moo Baye Sall koy yónni muy def lii di dem ak dikk, ñu jënd ko portable mu di si kii ndax bañ bëgg yaram yi féex. Tey xale boobu dafa jànge na kon pon nga fekk fii tey muy suñu doomu dëkkandoo bi Fatim, ñu baax ak borom këram, ñu rek na di jànge, dëkkandoo yu baax nag. Xëy na ñoom it seen bañuñu, waaye ñoom tam la ñu am seen kàttan si ordonnance wala oto ñuy jël wala dara suñu ko amee tam jox nu, te ñoom def nañ si seen kem kàttan. Waaye nag lii da dul lu ndaw, duñ ko faj benn bis, duñ ko faj ñaari bis. Moo tax dëkkandoo yi fii ñii sax oto bi ñuy jël sax ñoom keroog bu ñuy jëkkee ñëw ñaari oto la ñu jëlee Njaareem, ñoom ñaar ak man ak kii, ñoom ñu tëdd ñu tëkk uuf kii, kii uuf kii sa kanam. Ñaari oto la ñu jëlee Njaareem, xam nga sax lu antaan fayati. Waaye bay ñëwee xale yu góor yi baax lool, dañu leen teertu ba ñu ñëw ñu uuf leen gàddu leen, mënuñu jéggi.
Di xuus si ndox mi, di xuus si ndox mi ba dugg si kër gi, ñëw tëral leen. Te ndox mi fii day balla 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 ba jur beeg yëpp jaxasoo. Billaay wallaay la ci lépp nu nekkaale ko fi, ndax soo amulee mun loo taxu mun loo dem fenn. Fii yaa ko moom, am nga foo jëm, amuloo foo leen foo jëm, nooy def te amuloo doole joo xam ne ji tey ji ah man ngaa defal leneen ak leneen. Day metti nga ànd ak moom si ndox mi. Da ngay togg daan togg, bool yi di dem, ngay def di jëli si biir ndox mi. Noo si def moom rek la nu man ba léegi si xam ne kii ñii mënuñu xuus ndox, ñii mënuñu dem fenn. Suñu doon jëlee rendez-vous, xale yu góor yi bàyyi seen liggéey yëpp ñëw tungum leen, ñu gaare fa si buntu tali ba, ñu ñëw uuf leen, tegaat leen. Bu ñu ñëwee noonu lañ leen def, ñu duñu ñëw taxaw jàmbaar lool si ñoom. Ku ñu dimbali nag la ñu bëgg. Kii dafa daan liggéey, di liggéey liggéeyam, ah lu ma bokk ak ñun. Te bu doon sagom tey dañu wutal kër gu baax nu nekk fa, moom mii ak yéenam ak seexam. Kii bu doon sagom tey ji man du ba yore ndeyam ak baayam, te tey jii li Yàlla dogal ko. Ndimbal daal leen si bëgg, ndimbal rek lañu bëgg. Mëntuñu loolu. Ñi ku leen defal tey duñ la defal. Ku ñu defal nag ba jàppale noog ñoom, moom rek lañu bëgg. Ba nga xam ne bii ah bu ñu mënee am fu ñu nekk, ñëw seen kër ñu moom ko ba tey baax na, ndax boo la gis bi seen xol mën a féex, ñoo xam ne lii noo ko moom, ñu mën a am loo xam ne li ëllëg ñoo ko moom. Waaye bu ñu xalaatee dañ naan mun mënutuma am nangam, sama morom mi maase leen di moo am fii, moom moom fii, waaye man mënutuma am nangam, sama ku ma saraxul waa joxoo ma du ma am dara. Yooyu yëpp xalaat la. Kon si dimbali nag te Yàlla rek a tax ak jëmmi Yàlla ak yonent bi Sëriñ Tuubaa. Noo ngi si woo Macky Sall, Marème Faye Sall mi nga xam ne moom itam ak Macky Sall, man xam naa mbaaxam ndax maa ngi sama carte ndimbal si bourse yi. Kon xam ne ñun baadool lañu, kon xam ne ni baadool lañu. Di woo Bassirou Faye te ndimbal sax Masaalikul Jinaan. Di woo sëñ Mountakha Mbacké nga xam ne saa su ma jullee ñaanal ko, Yàlla na fi yàgg te wér. Billaay la si nañ ko ci woo si ndimbal ak keneen ku si Yàlla boole wërsëg bi nu boole ko si. Sant gërëm yéen ñi sol seen dàll di laajte ba yegsi ak ki leen booleeg noonu. Ñu ngi leen di ñaanal fu ngeen bëgg a yegg, yeneen fa Yàlla yeggale si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, ñu ngi leen doon ziar. Waaw, maa ngi leen di sant si teewaay bi ngeen teew. Waaw, te wax dëgg Yàlla teewaay bi rafet na. Lii moom jullit rek moo ko mën. Nga am tolof tolof, mu ñëw bàyyi ay yiteem, def déplacement am, ñëw seet si la ngir leen. Léegi nag choc bi man ba muy am, man fekke naa ko, parce que instant yii boobu man jàppante wu ma nelaw, mais lu war a am day am. Mais choc bi am na ay blessures, am na ay blessures yu yàgg. Te man nekk naa hôpital Ndiarème. Man ba ma nekkee hôpital Ndiarème, 2 jours lañ fa am. Boobu Bambey lañ ma njëkk a yóbbu. Ñu yóbboo Bambey, ñu ne kii deret ju mu génnee dafa bëri. Leen
Alors donc dama bëggoon nga ñëwal nu laata nuy dem Njaareem ci choc bi, nga nettali nu cas bi ni mu demee, ndax xam nga choc yi am na ci choc yu bare yoo xamante ni chauffeur yi ñoo koy tey. Donc ñëwal nu choc bi, ndax suivre nga naka la demee carrément.
Ah nia nia léegi choc bi moom nu mu demee, parce que chauffeur yi des fois, waaw, chauffeur yi baax na, chauffeur yi moom des fois dañuy bàyyi seen loxo, parce que am na yenn xel yoo xamante ni boo ko doxee di ko dawal, même boo bëggee taxaw sax sa oto day këpp, parce que vitesse bi fi muy nekk day sore. Moom dafa waroon def nànk di daw. Mais man choc bi lu mu si gën a jaaxal, choc bi oto ba mu këppoo, chauffeur bi moom benn dagg-dagg la am, ay apprenti dañoo dem, kenn gaañuwu si. Mais nag ñi nekkoon si biir oto bi toog si chaise yi, ñooñu xaaj bi yëpp dañoo faatu.
Kon am na ay mort.
Am na ay mort, am na ay mortel, parce que mortel yi sapeur ba mu ñëwee dafa xotti tool bi. Léegi ba mu xottee tool bi, mu ñëw dugg génne ay nit. Ku mu génnee mu jël benn darab bu weex muur la ko. Man ma xam ne ñii kon faatu nañ. Ñu jekk ba saa ñu génnewaat beneen gaañ. Ma xool gaañ boobu, gisuma ñaari loxo yi. Ma xool benn tànk bi, gisuma ko. Man tamit ma koy defal man ko man instant yi toll nii metti na, te sapeur ñëwagul. Sapeur balaa muy ñëw mën na xaw a yéex, te man instant yi toll nii maa ngi perte deret te li may génnee, mais sama tàngooru yaram moo ma jàpp ak sama jàmbaar moo tax moom ak sama gëm Yàlla moo tax muy mën a wax ak jaam yi. Mais lenn rek laa bëgg, ngeen bàyyi ma ma bërëngu si télé bi, parce que territoire bi, xam nga territoire bi day am ñax. Léegi ma tëdd fa. Léegi ba ma fa tëddee nag di récupérer, Di récupérer, di récupérer, di récupérer. Sapeur ba mu ñëwee nag, ba mu xootaat, ba mu duggaatee xotti beneen tool bi, fekk na sase oto bi xar na. Léegi sase oto bi bu xaree, ku si teg sa tànk da ngay surux, da ngay surux. Waaw, après ba ma génnee nag, bërëngu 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 ba si territoire bi, si laa jëlee sama saak.
Est bi ngay bërëngu booba sa tànk sentir nga ne dagg na?
Boobu dagg na, mais sama jàmbaar ak sama ngor ak sama tàngooru yaram moo tax ma doon càpp.
Sëñ Sall, yow yaa ko uufoon booba, ani sëñ Sall ins bi affaire bi?
Boobu sëñ Saliou mën naa ko uufoon. Léegi sëñ Saliou ba mu ko uufee ba boobu moom sëñ Saliou mu ngi doon xaw a nelaw, mais man nelawuma. Léegi man oto bi dafa ba mu daanoo dafa duree ko lu yàgg doog a taxaw. Léegi boobu nag si laa yeewee sëñ Saliou, yëkkati ko, ne ko sëñ Saliou oto bi day këpp, sëñ Saliou oto bi day këpp, jugal nga dem taxaw fee. Mais ñu nekkoon si oto bi kenn nanguwul jàpp Saliou pour jéem ko sauver. Ñoom kenn ku si nekk ñoo ngi bëggoon sauver seen bopp. Léegi man si laa yëkkatee sëñ Saliou, boot ko, yëkkati ko nii, koros ko. Léegi poids bi sama benn tànk ba mu duggee nag si sa oto bi, kon poids bi day dem. Léegi nag si beneen chaise bi fàq fekk fi sëñ Saliou, fekk boobu sëñ Saliou uufutuma ko, këtt ñaari tànk yi. Léegi bu mu këttee ñaari tànk yi, ñaari tànk yi des fa. Léegi ga man leen ana Saliou, ma ne benn gars yi na ngeen dugg si biir parce que Saliou ñaari tànkam dagg na, kon kooku mënul génn. Da ngeen dugg si biir ngeen génnee ko, boo leen ko génnee ngeen indi ko sam wet. Boo leen ko indee sam wet, moom fii ak moom mooy gis rek xelam dina xaw a dal te ma dinaa ko defal. Léegi ma xool sama tànk bi, deret ji di gën a sotteeku, mu gën a nekk comme genre mu yax bi toll comme sama baaraam bi. Si laa jëlee sama yére xotti, mu ko xottee takk sama tànk ba mu dëgër bañ deret ji génn. Léegi nag gars yi ku ñëw naan ma xam yaa ngi tane, man leen noonu nag da ngeen may bàyyi, man bu ma kenn laal. Léegi da ngeen may bàyyi ma récupérer, di nooy waale di récupérer pour sapeur bu ñëwee su may mën si jël si du ma yóbbu hôpital, ma mën a am puissance boo xamante ne dinaa mën a wax ak ñoom. Mais su ma sonnee rek damay loof, da ngeen may bàyyi ma dallu. Léegi nag si lañ jëlee yóbbu ñu Bambey, ba ñu yóbboo Bambey ñu ni ñoom seen matériel mënuñu ñu faj, ñu yóbbu ñu Njaareem.
Léegi fan ngeen def Njaareem?
Njaareem am nañ fa 2 jours, 2 jours. Troisième jour bi si la ñu génnee.
Tax ñu génne leen?
Si la ñu génnee, ñu ni parce que lu tax ñu génnee ñu, dañu woon màggal Touba la woon, màggal Touba gratuit la woon, gratuit jeex na. Léegi da ngeen dem bind ñu benn rosi ni boo leen eggee foofu ngeen di fajoo. Man ko yéen ñun 2 jours lañ fa am te ñun suñ tànk day metti. Man maa ngi nii yéeg oto sax su ma koy def day metti, kon yéen war ngeen ñu fu mën a téye lu yàgg parce que yéen ay jullitu Yàlla ngeen, lii moo nekk seen liggéey, lii moo nekk seen liggéey. Mais ñun nag dañuy ànd ak suñu gëm Yàlla, dañuy ànd ak suñu gëm Yàlla. Ab jullit moom lii bu ko dalee naka delloowaat suñu borom. Parce que man dama doon liggéey maçon, maag papa yi xale bi ñoo doon ànd. Chaque jour dinaa fa yokk sama journée 8000 wala sama 9000. Su ma ñëwee jox waa kër gi la des ma dugal di dajale ba keroog Yàlla dama may soxna. Léegi loolu mënut ma ko liggéey, loolu mënut ma ko am, donte sax bu ma tanee damay toog benn place rek. Xanaa jullitu Yàlla yi ñooy ñëw naa ma am téeméer bi kaay ndékki si. Léegi nag lu may sàkku ak lu may ñaan képp ki nga xamante ni gis nga lii te nga nekk jullit te mën a dimbali, muy ay ñoom Marème Fall, Marème Sall ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne daal am nañ seen doole, am nañ yërmande te nekk jullitu Yàlla. Wax dëgg Yàlla mission yi ñu toll nii métti na te ñun bëgg nañ ku ñu dimbali, bëgg nañ ku ñu dimbali, bëgg nañ ku ñu dimbali. Bu doon am nañ nijaay nga mën a wax, ñu desantuñ benn nijaay. Ñun ñu fi nekk nii rek ñoo bokk ndey ak baay, kenn ku si am ñii dañuy taxale. Buñ xëyee suba Sandaga la ñuy dugg, dañuy ambulant bi bu ñëwee bu dee 300 la ñu dugal ko si biir kër gi. Des fois luñ dajale woon war ko lekk ñu jël ko sëqaat ko si biir kër gi bañ a dem, parce que kër gi bu taayee tamit fépp mu amuñu fuñ jëm, parce que fii lañ jëm, fii lañ am. Bëgg nañ nag képp ku ñu mën a dimbali mu ñu dimbali ñu si lu gëm, si lu mu mën a gaaw, lu mu mën a gaawee, lu mu mën a gaawee, parce que bëgg nañ ko. Tànk tamit soxla naa ko, parce que tànk soxla naa ko, bëgg naa tànk boo xamante ne dañ ma koy wutal ma koy poosé, te xam naa tànk tamit su ma ko amee ma koy poosé, sama life, sama joob day yàqu, sama joob day yàqu, parce que mënutuma joob benn joob. Maçon laa doon joob di ko liggéey, di am samay journée yu baax. Su Chaque jour damay xëy, des fois ma am sama charge, ñu jox ma bâtiment, ma raax, jël sama équipe. Loolu nag dañ koy sante Yàlla rek, parce que suñ borom moo ko dogal. Te parce que suñ borom bu ko dogalee, am na leneen lu mu namm si yow, am na leneen lu mu namm si yow. Parce que lii lu tax man Assane ma bëgg si, parce que tey boo xoolee Assane ak Ousseynou si xare xare lañ day xare yonent bi, dañoo xare woon seen bakkan des fa, Assane ak Ousseynou. Kon man lii su ma dalee xare la, parce que Serigne Touba laa doxaloon, Serigne Touba moom laa nekkoon mission te mu sax sama xol, sama famille yëpp njabootu Serigne Touba lañ leen tuddee. Kon man lii su ma dalee damay fàttaliku Assane ak Ousseynou njëkk ya demoon sa xare ba téewoon drapeau l'islam. Kon Assane mii moo ñëwaat doon xare jiwaat, te xare boobu mu demoon doon xare yi, képp ku nekk murid rek, nga nekk taalibe mu may bu ndaw ak bu mag ak ñëpp, buñ ko gisee yaakaar naa dinañ def seen yërmande, def seen doole, def seen doole. Des fois nag affaire bi day metti, maanaam metti bi muy metti nekk suñu mettitu yaram, mais des fois pour ñu war a jël oto, xaalis bi demeewul noonu, xaalis bi demeewul noonu, dañuy taxale. Des fois dañuy génn fii taxale taxale ba sonn, du ñu am, parce que oto yi ñu lay jël si, boo leen fayul duñ la yóbbu, parce que dëkk bi loolu la laaj, boo leen fayul duñ la yóbbu. Te tamit kii des na saal yi war nañ ko jàppale, man tamit war nañ ma jàppale, nga xamante ni donte sax su ma amee tànk lii dinaa si mën liggéey, naa toog fu may toog di si toog, nga xam du ma dox, du ma déplacé wu, war naa si mën liggéey. Loolu moom bëgg nañ tout le temps kuñ si mën a dimbali te Yàlla tax, te Yàlla tax, waaw.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, waa Africa 7.
Sénégal 7.
Sénégal 7. Bon, seen taxawaay rafet na. Bon, yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay. Comme ni ko sama frère yi waxee si accident bi, noonu la demee. Bon, comme ni mu ko waxee rek, bon, ñi ngi ñaan képp kuy jullit di doomu aadama rek, nga gis jëf ji rek, nga def si sa doole te Yàlla rek a tax, te Yàlla kese tax, parce que Yàlla mooy fay. Waaw, ñu ngi si woo tamit président Macky Sall, ñu ngi si woo tamit Marème Faye Sall, moom nga xam ne day dund yu mel nii, te jaamu Yàlla nag dafa yaatu si façon bu ne nag mën nga ko amee, te ki ko gën a soxla nag muy ko gën a yeyoo ndimbal, parce que ki yoroon ñaari tànk doon dox doxatul, ki yoroon benn tànk doon dox doxatul, tànk mënoo koo fay, bu doon ay milliards laat mënoo koo fay quoi. Bon, képp kuy jullit rek di doomu aadama rek, ah, gis mbir mi rek, ah, na nga si def sa doole te Yàlla rek a tax. Waaw, sëñ Mountakha tamit ñu ngi la koy yëgal, nga jàkkaarloo moom, nga gis ko, ndaxte tamit lépp dara waralu ko ngir bëgg sëñ Bamba, comme ni ko sama frère bi waxoon rek, ñun alalu sëñ Bamba nañu, sëñ Bamba lépp lu mu soxla si ñun amul hésité. Waaw, sant naa leen, gërëm naa leen, yàlla na Yàlla def jàmm.
Alors yow la mën nga nu présenter sa bopp, wax nu lan nga doon ci ñoom.
Waaw, maay seen grand frère, ñoo bokk ndey ak baay, maay seen taaw, ñoo bokk ndey ak baay. Kii seex la, kii sama rakk la, kii sama doomu rakk la, papa mu ngi nii. Bon, ba action bi amee ba léegi ñoom ñëpp man xëyatuma, taximan laa da damay liggéey, mais liggéeyatuma. Kii da doon liggéey, liggéeyatul. Heure bu ñu xëyee ñu ngi situation yi comme ni loo ko expliqué, dimbal bi da ngay ñëw bees bees bi dana am, mais bu demee ba am semaine comprendre ne ku ne sa problème bopp ngay dem. Léegi nag ñun lu ñuy dund nag, ñun ñoo koy dund suñu biir, ànd ak suñu ngor, ànd ak suñu gëm Yàlla. Te moom mii wax dëgg Yàlla ku am tawféex la, ku am dal la, parce que heure boo ñëwee léegi sax laa koy mën a toog di communiquer ak moom, mais mënu ma ko woon. Sama rakk bi lu mu si mën, man mënu ma ko si, moo leen di gérer ñoom ñëpp. Mais su ma xoolee ne mu wax grand bi de mun leen xool quoi, ma avancé génn dem si côté boobu, moom fa ëpp fit, moom fa gën a maîtriser, parce que moo leen di defar, mooy nettoyer, mooy def lépp. Bon, man maa ngi doon topp si affaire kayit yi, affaire assurance ak yooyu, ba xam ban bis bi ban kii moo ko yoroon ak naka la demee ba papier yi fii de bord quoi. Mais moom mii wax dëgg Yàlla dama koy sant, comme lu mu wax, maçon la woon, da doon liggéey, lu mu am ci kër gi la ñëw, parce que ñun ñëpp on est ensemble la.
Donc côté boobu naka la demee? Lijjanti nga bus bi nga xamante ni moo leen yeboon, assurance bi nga xamante ni kayit yooyu naka la demee?
Waaw, parce que kayit yooyu PV bi moo des, parce que déposé naa kii bi nu mu tudd waaye médical bi, parce que ba soog bi amee exact duñ la mën a wax ni brigade sangam moo ko yor, dañ lay tegtal. Ba ma demee ñun ma bu Bambey ko yor, ma dem Bambey, ñu ne ma non, APS bu Touba bee ko yor. Ma dem foofu instant yi comme que amuloo oto, moyen du yomb, parce que APS oto bu fa jaar da ngay fees. Dama mujj taxaw sama benn oto ba si APS bi Taxaw ak benn gendarme, expliqué ko, mu ne waa léegi xaaral su oto bu jëm Dakar bu ñëwee mu yóbbu la ba côté APS bi, da nga mën a gis brigade boobu, après nga lijjanti la nga fay lijjanti. Ma def fa 3 heures, 4 heures ba 17 heures, day fekk brigade wàcc. Mun ma léegi da ngay obligé fanaan Njaareem, soo fanaanee Njaareem matin teel nga jéem a ñëw. Bon, ma ne kon bàyyi ma fanaan Thiès. Ba ma fanaanee Thiès matin bi si laa jël oto Touba, mais jëmuma Touba, wàcc si APS bi, laajte fa renseignement benn gendarme, mu expliqué ma effectivement constat boobu ñun ñoo ko yoroon, mais man ak sama beneen MDLCF collègue bu nekk péage u Kër Balla, kooku moo yore woon dossier yi quoi, kooku moo yore woon dossier yi. Léegi bañ demee nag ba gis waa ji expliqué, mu ne waa effectivement dossier yi ñun ñoo ko yore quoi, moom moo ko yore. Léegi si la déposé médical bi, léegi nag entendre foog mu am pour boy def soog, mais kii xam nga moom mën na dem ak boppam, mais kii xam nga ñaari tànk yi du neex a dem. Loolu moo ñu téye PV bi ñu tàppe ko quoi, franchement. Waaw, comme niñ ko waxee nii rek, waaw, parce que fii mooy quartier Sotrac, comme na ko suma frère bi waxee rek. Bon, lépp lu si waay mën def te Yàlla tax rek, Yàlla mooy fay quoi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, jul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nangu dogalu Borom bi. Ñun ay dëkkandoo lan yoo xam ni ñun ak ñoom ñoo dëkk fii ci quartier bi, ñu nekk ci jàmm. Yàlla dogal ñu am ay relation dëkkandoo, di demalante di dikkalante. Yàlla nag moo dogal lii, waaye li ma ci mën a wax moom mooy rawatina seen yaay bi nga xam ni jumaa ji nga xam ni man maa fa nekk naib, jumaa jooju entretien bi seen yaay moo ko yore. Yàlla nag bi mu dogalee lii, li ci ne moom mooy xale bu ndaw bi di Serigne Saliou. Ñëpp xam nañ ni xale bu tolloo fi dafa war a jàngi, te tey jii nii lii dina ko handicapé. Beneen papaam bi am bu mu àndal def accident bi di ouvrier, ñëpp xam ne ni ouvrier ay cëram la am pour liggéey. Yàlla bi dogal lii nag, dañuy nangu dogalu Yàlla, waaye nag dañuy ànd en tant que ay dëkkandoo, ànd ay jullit, bokk ak ñoom mbir bi, nangu dogalu Borom bi. Yàlla moo xam li tax mu def ko, Yàlla na doon di gën. Fi mu ne nii nag, ndimbal moom ñoom soxla nan ko, parce que xale boo xam ne dafa waroon dem di jàngi, toll ci dem école jàngi, tey ji bu jàngiwul xam nga dina ko handicapé. Koo xam ni ouvrier la woon, amoon lu cëram rek di daan dooleem, tey lii dal ko, ñëpp xam nañ ni dana ko loolu. Tey jii nii bu dee dañuy wax ñun ay jullit lan wala ay nit ñu nekk ci jàmm, war na ku sa nekk ku ne sa mbokku jullit bu ko lenn dalee nga mën ko jàppale. Ci rôle boobu nag la nekk ñun au niveau de la mosquée. Yëgale naa ko fa ba am nan des ay action yoo xam ni entreprendre nan ko ba am na as tuut lu ñu indi, waaye du doy, du doy, parce que aussi ñu ngi woo daal képp koo xam ni Yàlla mën loo na la nga jàppale leen. Amul képp koo xam ni doomu aadama nga, parce que lii ku ne mën na la dal, te bu boobaa di nga soxla ndimbal. Dañuy nangu dogal ba nag di ñaan képp ku Yàlla mën loo daal nga xam ni ñoom soxla nan ko. Mobilité moom, képp kuy koo xam ni yaa ngi yëngu ba nga di déplacé wu, surtout koo xam ni da nga waroon dem di jàngi di ñëw, tey bu gisee ay moromam ñu doon àndal di jël seen saak, école tijji, ñuy dem di jàngi, moom mu toog sur place, xam ngeen ni metti na. C'est son avenir ñu ko ci xalaat. Koo xam ne ouvrier nga woon, di daan sa doole, di dem di ñëw, di jàppale sa yaay ak say frère, tey jii nii nga am ndogal bi, vraiment xam dana la bloqué.
Jërëjëf Assane ci kàddu yi am solo yi nga xamante ni wax nga ko, muy kàddu yi daw yaram yoo xamante ni képp ku la dégg xam ne jullit moo wax. Waaw, parce que bu Yàlla dogalee muy dogal yu metti, yow nga taxaw en tant que jullit ni da nga am mbégte ci dogal yi, kon ku ne xam na ne nit ku am tawxiit moo wax, waaye nit koo xamante ne ku bare xam-xam moo wax. Waaw, nit ku aajo woon ndimbal, ñi nga woo ñëpp dañ la war a ñëw war a wuyu si. Yoonu murit amul kenn koo xamante ni boo gisee lii war nga di fanaanoo sa benn junni te demul ci ñi nga xamante ni lii moo leen dal ak ni nu ko nangoo nii. Muy ñun ñëpp dinañu fexe la tout ba numéro yi dinañu ko yaatal. Ñun ñii dinañu tàbbi, ñeneen ñi nekk faneen di ay murit dinañu tàbbi incha Allah. Képp kuy jullit te bëgg lu baax, bu seetaanee lii dina tàbbi ci li nga xamante ni mooy ndimbal ci seen ay déplacement, ci seen dund, ci seen lépp incha Allah. Donc kon mbokku internet yi, gis ngeen li nga xamante ni tey moom lañ fi dox si woon Sénégal 7, muy lu daw yaram, lu metti nag liggéey, waaye nii la yëf yi demee. Ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon incha Allah.